Mbokk yi, di leen nuyu bu baax a baax, amati ret mbégte kontante ni ngeen di ànd ak ñun bis bu nekk ci seen rubrique fait divers du jour yi ñu leen di faram fàcceel, andi leen ci ay xibaar ñeel li nga xamante ni mu ngi xew ci biir réew mi. Tey nag ci diwaanu Touba Mbacké la ñu jëm, ndax foofu nag ku ne xam na ni def ko te ñaawteef yi dañ fa bëri woon loolu jamono bii di fa amal ay mbir lu mel ni ay cambriolage ak yi ci aju. Loolu nag moo waral waa commissariat spécial bu Touba Mbacké ñoom nag gannaaw daal ab information yi nga xamante ne nag jotoon nañ ko daal ci ay nit yu nga xamante ni ñu ngi woon ci diwaan Touba di fa defal ay ñaawteef. Yenn saay dugg kër jàmbur sàcc, yenn saay dem palaasu jàmbur yi sàcc ak yi ci aju. Loolu nag moo tax ñoom ñi nga xamante ne nag ñoo di takk der yi am ku leen woo yëgal leen ni que nag ci quartier bu ñu naan quartier Ndam, ne leen daal foofu dañoo xëy rek découvrir fa daal 25 ci ay saak yu nga xamante ni saaku gerte la. Te nag loolu jàpp nañ ni que daal ña ko fa andi moomuñu ko. Xam nga yenn saa yi tey jii am na ñoo xamante ni bu ñu defee seen ñaawteef ci quartier sàngam, dañuy doxaat ay 2 kilomètres, 3 kilomètres, nëbb fa la nga xamante ni moom lañ sàcc. Yenn saay sax mën nañoo dem itam ba amal ak en collaboration ak ña nga xamante ni ñoom ñoo dëkk ca koñ boobu. Bu ko defee la ñu jël fële rek foofu lañ koy denc. Mën nañ ko woowe itam mbirum recel. Loolu nag moo tax ñoom ñii di waa quartier Ndam daal di découvrir daal la nga xamante ni moom moo di 25 ci ay saaku gerte. Te naka ndeke yoo tax loolu ñoom cambrioleurs yi nag ñoom ñoo jëloon loolu denc ko fa, ndax dañ koo sàccoon. Ndaxte nee nañu loolu ñu ngi ko daal di defoon daal ci benn bërëb bu nga xamante ni ab commerçant bu moom magasin am, kooku lañ daal di ñëw attaqué boutique am, yóbbu la nga xamante ni moom moo di mbir yooyee ne. Léegi nag ba nga xamante ni ñoom ñii di waa police jot nañ lool nag, ci lañ daal di maanaam commencé def la nga xamante ni moom moo di ab descente. Waaw, ab descente lañ def, ndax daal nee nañu bi ñu yégée ni daal am na benn oto 367 bi nga xamante ni dafa ñëw foofu ngir yeb gerte gi ngir yóbbu ko. Noonu nag lañ daal di woowee ña nga xamante ni ñoom ñoo di waa police. Noonu nag bi police ñëwee bëggoon leen jàpp, lañu daw ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo di samba boy yooyu. Ci loolu nag la ab commerçant bu nga xamante ni mu ngi ci turu KN ñëw ca police ba ne effectivement la nga xamante ni nag moom moo di gerte googu moom moo ko moom, dañ ko daal di dajji ci boutique am wala sax ci magasin am bi moom bi nga xamante ni fa la amaloon stockage bi, fa lañ ko daal di jëlee yóbbu ko. Ngir nag amal la nga xamante ni moom moo di ay poursuite ak itam leeral la nga xamante ni nag moom moo di ñaawteef yooyu nag, ñoom waa police daal di itam mobiliser wu def descente ci yenn point yi nga xamante ni daal point stratégique la ci biir Touba. Fépp fu oto di génnee ñu xam ko, maanaam foo xamante ni daal fii oto mënu fee génn tànk jaarul fii, ci ay point stratégique. Loolu nag moo waral ñoom ñi nga xamante ni daal ñoo di waa police daal di dem fële nga xamante ni nag moom moo di ca rond point bu Kayra. Rond point Kayra boobu nag la ñu commencé contrôler oto yi benn par benn, benn par benn. Noonu nag la ka nga xamante ni moo di benn agent daal di seen oto bu nga xamante ni peut-être xaw naa méngoo ak filiation yi nga ko jox ci ni ñooñu dañoo def ñaawteef, mu taxawal oto bi daal di commencé di xool. Noonu nag lañ daal di jàppee chauffeur bi nga xamante ni mi ngi wëggi turu Kaasek. Moom nag lañ daal di jàpp, ñu xam ni kon moom mi génnul ci gang bi nga xamante ni dañ doon amal ay ñaawteef foofu noonu ci diwaanu Touba Mbacké. Ci lañ ko daal di yóbbu nag ca police. Ci procès verbal bi nag ñu koy déglu, moom nee na ab tôlier la bu nga xamante ni mu ngi dëkk ci diwaanu Mbaal.
Noonu sax la joxe itam nag la nga xamante ni moom moo di turu ka nga xamante ni moom oto bi, ndax moom tôlier bi moom ci def ko ñaawteef yooyu la bokk. Waaw, ci la itam nag daal di joxe itam daal turu ka nga xamante ni moom moo di beneen waay bu tudd itam Kasek, nga xamante ni kooku daal moom oto bi. Noonu nag la def ko ñaawteef yi daal di collaborer ak ña nga xamante ni ñoo di waa police. Xam nga yenn saa yi police moom bu la jàppee, il faut nag nga fexe ba ànd ak ñoom ngir nag itam ñu mën a def seen liggéey, ndax yow mi nga xamante ni dañu doon wër jàpp nañ la, kon li la war rek moo di nga coopérer, sinon nag dina gën a métti ci yow. Noonu daal la coopérer moom mi nga xamante ni moom moo di waa ji. Noonu nag la daal di joxe adresse yeneen def ko ñaawteef yi. Te sax oto boobu itam nga xamante ni jàpp nañ ko, nee nañu yenn saay moo doon yóbbu ay élèves yu nga xamante ni dañ doon daal di jàngi ci école Touba yi, maanaam mën nañ ko woowee ay franco arabe wala ay bërëbu daara yoo xamante ni daal dañ fay jàngee. Par la suite ba nga xamante ni nag jàpp nañ ko moom, mu daal di leen di conduire ca kër ya nga xamante ni fa la defkatu ñaawteef yooyu dëkk. Kiñ ci njëkk a jàpp nag moom moo di Bee Xulle, moom ab boulanger la, maanaam boulanger la, waaye bokkoon na ci defkatu ñaawteef yooyu. Am na itam keneen ku ñu woowee M Jonn, toll ci 35. Am itam F Diop, toll ci 28. Am na itam ko nga xamante ni tamit moom ab menuisier la, toll ci 37. Am ci itam ku nga xamante ni mu ngi ci turu B Sow, toll ci 27, di ab ferrailleur. Ñoom ñëpp nag biñ leen daal di jàppee, leeral nañu la nga xamante ni moo di ay ñaawteef yu nga xamante ni jot nañ koo amal ci fan yu mujj yi. Ndax nag ñoom sax amaloon nañu ab càcc gu nga xamante ni foofu noonu ca gaar bu ndaw, ca quartier gaar bu ndaw loolu lañ koy woowee, diggante 18 jëm 19 atum 2025, weeru mars bi. Ndax xam nga yenn saa yi ñoom bu ñu booloo daal di wax kat seen plan lii la, bu teyee bërëb sàngam lañ jëm, bu subaa bërëb sàngam lañ jëm. Te sax ci gang boobu ñu ngi ñuy jund ni que am na saa itam nag keneen ko nga xamante ni jàpp nañ ko biir Touba, waaye kooku liñ ko jàppee moo di dafa arrêté woon taxi, yor xaalis bu nga xamante ni daal xaalis bi peut-être taximan bi moom xelam dalu ci. Waaye taximan bi moom finalement nu mu mujjee def rek moo di fexe daal ba bi nga xamante ni yéeg na péage bi daal di wàcc wàcculu mel ni daal ko ay gendarme arrêté. Mu taxaw di waxtaan ak gendarme daal ni leen kat man ki ma yab nii ci sama taxi bi wóoluwuma ko, te amaana mën naa dem ba ci digg yoon bi ñu jàpp ma yaakaar ni kat man maa ko yóbbu, kon dama comploter ak moom. Bi gendarme yi jub see ci oto bi nag ngir jàpp waa ji, waa ji wàcc daw, gendarmerie topp ko ba teg ko loxo. Biñ ko tegee loxo nag mu ne moom dafa tiitoon rek moo tax mu daw. Ñu laaj ko foo jëlee xaalis bi, mu ne sama soxna moo ko moom. Ñu woo soxnaam, soxnaam ne kat man sama jëkkër daanaka 3 at a ngi gisuma ko. Mu ne non, sama mag moo ko moom. Ñu ne ko ana transfert bi, gisu ko. Ilaa fali nag kon ña nga xamante ni tamit ñoo di waa gendarmerie daal di fexe daal ba def ay maanaam liggéey bu am solo ba daal di koy jàpp itam moom mi nga xamante ni moo di def ko te ñaawteef boobu. Waaye mbokk yi, ci tënk rek jàpp leen ko daal Touba Mbacké beneen gang bu nga xamante ni dañoo spécialisé woon ci fexe daal ba def ay ñaawteef, maanaam attaqué ay boutique, nangu alalu jàmbur yi, attaqué station yi, yenn saa sax ñu dogal oto jàmbur yi ngir yóbbu ko. Ñoo ngi nag jamono bi teg nañ leen loxo ba sax daan nañ leen defeere fa nga xamante ni daal moom moo di ca tribunal bu Diourbel. Loolu nag démb ci altine ji yemoon woon ak 24 ci weeru mars la ngeen daal di defeere mbokk yi. Kon nag lii moo nekkoon daal lenn ci ay ponk yu nga xamante ni tey jii ñu ngi ko doon faram fàcce ngir xamal leen rek la nga xamante ni moo xew ci diwaanu Touba Mbacké. Mbokk yi, am nañ mbégte kontaante ci ni ngeen di ànd ak ñun saa su nekk rek, di leen leeral yenn mbir yu nga xamante ni moo xew ci biir réew mi. Rendez-vous suba jàmm, incha Allah. Jërë ngeen def ci ànd bi.